أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñu ngi dellu siwaat ci njàngale mi nga xam ne baaxoo nañ ko def ci waxtu wi. Yàlla defoon ñu toll ci suratul Baqara, ci tolloo ak aaye Ali Imran, tolloo ak aaye 103. Wala tàmbale waltakun minkum ummatun yad'una ilal xayr, jàngee insha Allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
صدق الله العظيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف. Boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne na am ci seen biir mbooloo moo xam ne li leen di tax a jug mooy woote jëme ci lu baax ak digal nit ñi lu baax ak aaye leen lu bon. Digle lu baax ak tere lu bon nag dafa nekkoon loo xam ne xeet yi fi jiitu woon yépp dafa waroon ci ñoom. Bokk na ci li koy tegtale aaya bi nga xam ne jotoon nañ koo jàng ci ginnaaw, suñu boroom wax ne inna alladina yakfuruuna bi ayatillah, inna alladina yakfuruuna bi ayati llahi wa yaqtuluuna annabiyina bi gayri xaqin wa yaqtuluuna alladina ya'muruuna bil qist. Ñi nga xam ne dañoo weddi Aay sunu boroom yi subhaanahu wa taala di rey ñi nga xam ne ay yonent lañ te teguñu ko ci ak dëgg, ak di rey ñi nga xam ne dañuy digle ak maandu. Loolu day wane ne ña daan digle ak maandu ci jamono bu njëkk dañ daan jànkonteeg ay coono yu bëree bëri, ndax doomu aadama yi li ci gën a bëri la nga xam ne mooy seen bànneex duñ bëgg ku wax lu ca laal jëm wala lu ca jëm. Loolu kon aay boobu déggoon nañ ci ne yonente yi fi ñëwoon seen risaala lii tax mu am njariñ mooy nit ñi di ko jàngalaate, ndax moo tax ñu mën a jot ci lislaam ji. Su fekkoon ne lislaam ji ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ba mat rek la fi jógee dem, keneen jéemu caa jàngale, kon suba foofa lay yem. Waaye nag ñooñu dañoo yëgoon ne risaala bi ngir mu mën a am njariñ faaw dañ koy jokkalante muy gën di wéy. Loolu itam mooy tax li ñuy wax ak nubuwa ka koy donn day fekk maanaam muy koo xam ne day digle lu baax ak tere lu bon. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne al ulama warasatul anbiya, mooy ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi ñoo fa wutu yonente yi, ndax yonente yi ñoom biñ faatoo bàyyiwuñ fi ay dërëm wala bàyyi fi ay dinaar, waaye xam-xam lañ fi bàyyi. Képp koo xam ne jël nga ko, jël nga ci cër boo xam ne bu lëw la, fa man axada axada bi azin waafirin. Kon Xasanul Basri daana wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne digle nga lu baax, fekk loo xam ne lu Yàlla bëggul la nga aaye ko, kon yaa wuutu Yàlla ci suufam si, waaye yaa ko wuutu yonente yi, waaye yaa ko wuutu téeréem bi. Ndax alquran lépp def leen la ak bàyyi leen. Def leen, Yàlla du ne def leen lu dul lu baax, Yàlla du ne bàyyi leen lu dul lu bon. Kon alquran day am jëmm yoo xam ne dañ koy jëmmal ci kaw suuf, la Yàlla di digle ñu di ko jàngale, la Yàlla di tere ñu di ko aaye. Loolu melokaanu ku gëm Yàlla la, muy digle lu baax ak aaye lu bon, melokaanu ku gëm Yàlla la. Ni nga xam ne safaan bi melokaanu ku gëmul Yàlla la, maanaam am naafiq. Suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran bi: almunafiquuna wal munafiqaatu baaduhum min baad ya'muruuna bil munkari wa yanhawna anil ma'ruf. Suñu borom nee na ñi nga xam ne ay naafiq yi ay naafiq lañu, moo xam ay góor lañu, moo xam ay jigéen lañu, ñooña bokk na ci seeni melokaan mooy lépp lu bon ñoom dañ koy digle, lépp loo xam ne lu bon la ñoom dañ koy digle, waaye itam lépp lu baax dañ koy tere. Kon loolu dañ cee dégg ne kon ki gëm Yàlla dëgg-dëgg safaan boobu lay yor, mooy lu baax da koy digle, waaye lu bon itam da koy aaye. Ni ko aaye bi jàngalee wax ne wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad yaamuruuna bil maaruf wa yanhawna anil munkar. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, xam nga iman moo gën a kawe islam. Wal muminuuna wal muminaat, ñi nga xam ne àgg nañ ci darajab iman, moo xam ay góor lañ, moo xam aw jigéen lañ, bokk na ci seen melokaan mooy dañuy digle lu baax waaye dañuy aaye lu bon. Donte wax na ci ne ñenn ñi péetey ña ca def dañ baaduhum awliyaa baad. Kon digle lu baax, aaye loo xam ne lu bon la, moo teqale diggante ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ak diggante ñi nga xam ne fii ay naafeq lañ. Waaye itam melokaanu ku gëm Yàlla ba ca gën a ràññeeku mooy digle lu baax. Foo fekk ku gëm Yàlla, foo fekk ku gëm Yàlla, su fekkee ne gëm Yàlla gi dëggu na ci moom, faaw day digle lu baax, waaye itam faaw day aaye li nga xam ne ab safaan la. Ndax lu baax mooy li sa borom bëgg, li nga xam ne mooy lu bon moom li mooy li Yàlla bañ. Te nag képp koo xam ne da ngaa woote ne bëgg nga Yàlla, kon da ngay bëgg li mu bëgg te di ca woote mooy lu baax li, waaye da ngay bañ li bañ te mooy safaan bi, da ca bañ a woo doomu aadama yi. Bokk na ci li nga xam ne moo ci gën a rëy nag mooy woo doomu aadama yi ci lislaam, fexe ba nit ñi xam lislaam xamin mu wér a wér. Ndax lislaam da ngeen di bàyyi xel ne ba mu fi nekkee ak léegi lépp li ko tax mu àgg ci ñun mooy woote di leeral li nga xam ne mooy lislaam. Waaye nag digle lu baax ak tere lu bon du caagi ne ndax ñëpp ko war a def, ndax ñëpp ñoo war a digle lu baax, ndax ñëpp ñoo war a digle ab safaan. Qurtubi day wax ne ki nga xam ne mooy sultaan, Yàlla def mu jiite jullit ñi, kooku mooy ki nga xam ne am na ci loo xam ne moo ko war a def. Ndax moom bu fekkoon ne nit masalan dafa jàdd aw yoon ba ñu war koo duma, moo ko war a def. Bu ñu ko waree tëj moo ko war a def. Bu fekkee nañ ko war a bàyyi wala ñu war koo nafyu wala ñu war koo taxrib, lépp moo ko war a def. Kon ki nga xam ne Yàlla def na mu nekk ci bopp jullit ñi, moo war a seet réew mu ne mu yebal fa nit koo xam ne ku baax lay doon, nekk koo xam ne ku am doole lay doon, nekk boroom xam-xam, nekk ku ñu wóolu ci diineem. Kon loolu ab sart la, mooy ka ngay yebal ci barab ngir mu digle lu baax ak tere lu bon na nekk nit ku baax ba noppi. Ndax nit ku baaxut du mën a digle, wala bu diglee itam maanaa du jeexital. Na nekk xawi itam koo xam ne fii maa nit ñi ëmbal nañ ko ak ragal ci seen xol. Ndax léeg-léeg ñu ne inna Allaha yazau bil sultaani ma la yazau bil quran. Léeg-léeg buur boo xam ne fii maanaam kàttanam du teew tax na nit ñi mu leen di bàyyi looloo xam ne alquran bàyyiwuloo, mënu leen ko woon a bàyyiloo.
Kon faaw mu nekk ku am doole ci jëmm, waaye tam faaw mu nekk koo xam ne borom xam-xam la, ndax bu nekkul borom xam-xam mën naa digle loo xam ne day defee ne lu baax la te fekk loola du lu baax, wala mu fekk loo xam ne munkar la mu di ko digle te fekk maanaam lislaam mayewut loolu. Kon loolu ab sart la ci. Su ko defee loolu li ci dalil rek mooy Muaaz ibn Jabal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni na ko Yaman ngir bu fa demee mu digle lu baax, bu demee itam mu aaye ab safaan. Suñu borom subhanahu wa taala itam wax ci alquran ne ñi nga xam ne su ma leen mayee doole la ñu njëkk a def mooy dañuy taxawal ay julli, waaye itam dañuy digle lu baax, waaye itam dañuy tere ab safaan. Alladina in makkannahum fil ardi aqaamu salata wa atawu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar wa lillahi aqibatul umur. Ndax nag kon danañ ci dellusiwaat sax, ndax jëmmi digle lu baax ak tere lu bon ñëpp a ko war a def rek. Waaleykum salaam. Ndax ñëpp ñoo ko war a def wala am na ñoo xam ne dañ koo féetewoo? Qurtubi moom ni mu waxee day mel ne sultaan moom mi nga xam ne buñ demoon ba duma def wala tëj ka fa def moo koy def, ku mel noonu la wax ne moom moo war a digle. Ndax nag danañ sart ci kiy digle mu nekk ku maandu. Bu dee inda ahli sunna ñoom dañuy jàpp ne bokkut ci sart ci kiy digle mu nekk ku maandu. Dëgg la moo gën, dëgg la moo gën. Moo tax ñi wax ne kiy digle lu baax faw daa war a nekk ku maandu, ñi ngi tegtaloo ci suñu borom subhanahu wa taala di wax ne ata'muruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum, ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax ba noppi yéen ñi koy digle ngeen fàtte seen bopp. Ak suñu borom subhanahu wa taala di wax ne kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, rëy na lool am sànj fa Yàlla ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko def. Waaye nag loolu boo ko xoolee taxul mu dëgëre noonu, ndaxte boo jëloon li ñuy wax sifatul adala, muy melow maandu ci boppam, boo ko seetee ci mbindéef yi ñi ci des du bari. Maanaam sifatul adala maxsuratun fil xalq, te digle lu baax ak tere lu bon kon li gën a wóor mooy dafa nekk am fi jamiil xalq, maanaam ñëpp a ko war a def, ñëpp a ko war a def, loolu mooy li lëng. Amma aay bi nag dafa ŋàññ wi mi ngi dal ci kaw ki nga xam ne day digle dara ba noppi moom du ko def, waaye tere gi nekkul ci kaw digle gi muy def, tere gi ñu koy tere wala ŋàññ wi nekkul ci kaw digle gi muy digle lu baax, ŋàññ wi nekkul foofu. Ŋàññ wi mooy digle gi muy digle lu baax ba noppi di def ab safaanam, foofu la ŋàññ gi nekk. Kon loolu mooy wane ne maanaam digle lu baax gi maanaam tegtalewu ne bala koo nit kee def rek day nekk ku set wicc nga xam ne amul benn ci bàkkaar doola jóg taxaw di digle, comme ni nga xam ne insha allahu taala gis nañ ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nit ki daan digal nit ñi lu baax di leen aaye ab safaan ba noppi moom daawu ko def, boo léegi yawmal qiyaam dana nekk ci biir sawara di fa wëndeelu, di fa wëndeelu, nga xam ne am na aw nit ñoo xam ne danañ ko laaj sax ne ko xanaa yow mi daawoo digle lu baax, mu ne ah kay daanaa leen ko digal waaye dama ko daawut def. Moo tax Ibnu Kasir wax ne li gën a wóor mooy al aalim ya'muru bil ma'ruf wa in lam yaf'al, boroom xam-xam bi na digle lu baax donte moom defu ko, na aaye li nga xam ne mooy lu bon donte sax moom léeg-léeg mu di ko def. Moo tax imam Malik mi nga xam ne mooy borom ngir munu xam moomu jëlee na ci Rabia, Rabia jële ne dégg naa ci Saïd ibnu Jubayr mu wax ne law kaana al mar'u laa ya'muru bil ma'rufi wala yanha anil munkar xata la yakuna fii shay ma amara ahadun bi ma'rufin wala naha an munkar. Qaala Malik wa sadaqa man za alladi laysa fii shay. Saïd ibnu Jubayr daa wax ne bu fekkoon ne ak nit balaa digle lu baax balaa aaye lu bon day fekk moom mu set wicc, kon daanaka kenn du digle lu baax, daanaka kon kenn du tere ab safaan. Imam Malik bi mu déggee wax jooju dane wax na dëgg de, ndax am na ci doomu aadama yi koo xam ne amut lenn lu mu yëg ci boppam lu mas a mooy Yàlla. Kon day mel ne maanaam kenn ku ne am na loo mas a yëg ci loo xam ne mas nga caa juum sa diggante ak sa borom, te buñ ko ci sarte kon day mel ne maanaam sart boobu dana tax maanaam digle lu baax ak tere lu bon daal di wàññeeku. Waaye nag ki nga xam ne moom xam na lu baax di ko digle ba noppi di def leneen, xam na ne lii lu bon la di ko aaye nit ñi ba noppi di ko def, kooku day moom bàkkaaram day rëy lool, ndax ki xas xam du mën a yem ak ki xamut. Suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne maanaa mi ngi wax ci alquran qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun, ndax ñi nga xam ne xam nañu mën nañoo yem ak ñi xamut. Kon loolu day wane ne ñi xam mënuñoo yem ak ñi xamut. Bu nit ki xamee ba noppi ba di ko di digle lu baax ba noppi di ko bañ a def, wala muy digle ne bàyyi leen lu bon ba noppi moom di ko def, loolu day wane ne maanaam mi ngi ak sànj mu rëy rëy. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy rañaan, bi ko suñu borom di rañaane, mu gis ay nit yoo xam ne fii dañuy dagg seeni tuñ, ay malaayika ñoo yor ay daggukaayu tuñ ci dagg seen tuñ yi ak seen làmmiñ. Mu ne ñii ñum doon, ñu ne ko haulaay xutabaa ummatika, ñii mooy ña nga xam ne ñoo taxaw ca kaw minbar ya te nekk ci sa xeet wi di digal nit ñi loo xam ne fii ñoom duñ ko def, ak di leen aaye loo xam ne ñoom dañ koy def. Kon loolu mbir la moo xam ne fii mu mat a bàyyi xel la. Yow mi nga xam ne yaay digle lu baax wala ngay tere lu bon, na fekk nga jiitu ca ba noppi. Ibrahima an-Naxa'i benn borom xam bu mag la, Da daan wax ne man day daanaka nettali ay mbir sax dama cee sowarut, ndax ñetti aaya ñoo tax. Benn bu njëkk bi mooy suñu borom lim ne ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax ba noppi di fàtte seen bopp, te man damay bañ a toog di wax nit ñi ne leen lii la Yàlla bëgg, lii la Yàlla bëgg, te li ëpp ci li ma leen di wax du ma ko def. Aaya boobu bokk na ci yi ma ragal loo may nettali. Ba ca topp mooy bi suñu borom wax ne yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, lan moo tax ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko def? Lan moo tax ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko def? Ba ca des mooy li Yàlla nettali ci làmmiñu Shuayb bu ne in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Aaya bi li ko jiitu mooy wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu. Yonent Yàlla Shuayb bu dafa wax aw nitam ne leen man de wax dëgg Yàlla bëgguma di leen wax dara ba noppi di leen ko digal ba noppi di def leneen. Wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu. Man day li ma tax a jóg mooy islaax, mooy defar. Daa fekk ne nag nit ki mënta def lenn lu dul lu ko Yàlla may tawfiq ba pare. Wa ma tawfiqi illa billah. Loolu mooy wane ne kon yonente yi sax dañuy dañtalu ci seen kàttanu bopp di wane ne mbir yi balaa mën a jag day fekk maanaam suñu borom jagal ko ba noppi. Boroom xam-xam yi lislaam yëpp nag, Ibnu Abdul Bar nee na dëppoo nañ ci ne lépp loo xam ne Yàlla da koo bañ dañ koo war a soppi ci képp koo xam ne mën nga koo soppi. Su fekkee ne boo ko soppee ay yedd dong la la ci nit ñi def, nga léeg-léeg am loo xam ne da ngay fekk nit ñi di ko def du nekkut lu baax, ngay góorgóorlu di ko jéem a wax far am lu ci juddoo loo xam ne nit ñëpp daanaka dañ lay yedd di la wax loo xam ne fii lu mel ne xëy la ni ko wolof di wax. Su fekkee ne loolu rek la, kon moom loolu warut a dox sa diggante nga wax ko. Su fekkoon ay lor la yoo xam ne fii nag day agsi ci saw yaram, kooku moom mën naa am yeneen i wax nekk ci, waaye su fekkee ne moom ay yedd dong nga ciy ragal, kooku yedd yi moom wax dëgg Yàlla warut a tax nga bañ a aaye li nga xam ne si mooy li Yàlla aaye, warut a tax itam nga bañ a digle li nga xam ne moom la suñu borom digal. Su fekkee ne mënoo dindi loola ci sa loxol bopp, nga wax ko ci sa làmmiñu bopp, soo ko mënut nga def ko ci sa xol, waaye nag loolu amul leneen loo xam ne gën na ko féeti kaw. Saa boo xamee ne mbir mi daal mënoo koo dindi ci sa loxo bopp, mënoo koo dindi ci sa làmmiñu bopp, boo waxee du jariñ ndax nit ñi digluwuñ la. Soo jéemee jug ngir jëfandikoo sa loxo itam mu gën faa indi ay jafe-jafe, kon subaa sa xol bii ngay seeraloo Yàlla ci ne ko lii kat lu ma naqari la. Donte yenn ci borom xam yi daana wax ne mën nga ne allahuma innani atabarra'u min hadha salaasa marrat, donte loolu mën na caa bañ a doon sart, waaye am na ci borom xam yi ko wax ne nga wax ne Yàlla man day lii wax dëgg mënuma ci dara, waaye lu ma bañ la ci sama xol. Hadis yi nga xam ne dañoo ñëw di wane ne digle lu baax ak tere loo xam ne lu bon la, hadis yi ci ñëw dafa bari lool, waaye nag yépp dañ koo tënk ci fekk nit ki man ko. Moo tax Xasanul Basri di wax ne ki ñuy waxal innama yukallamu muminun yarda aw jahilun yuallam. Nee na bu fekkee ne da ngay digle, da ngay fekk ku gëm Yàlla koo xam ne yurjaa, yaakaar nga ne boo waxee mu jël ko, ku mel noonu moom bu la neexee nga digal ko, wala koo xam ne ku réer la te daa ñëw pour xam lu. Daan ne nag wa amma wadu sayfihi aw sawtihi, aw amma ida wadaa sayfahu aw sawtahu fa qaala ittaqini fama laka wa lahu. Su fekkee ne daa jël jaasi teg ci sa bopp, wala mu jël aw yar teg ci sa bopp ne la wattandiku ma, yi may digal sàppi na ma, wattandiku ma, ah kon subaa bàyyi ko bàyyi ko. Loolu la Xasanul Basri wax. Ibnu Mas'ud wax ne yajibu ala almari ida raa munkaran la yastatiu taxyiruhu an yuallima allahu ma fi qalbihi annahu kaarihun lahu. Abdullah ibn Mas'ud nee na nit ki bu gisee lu bon, su fekkee ne mënu koo dem dindi ko ci loxol boppam, mënu koo dindi ci làmmiñu boppam, kon na yëgal Yàlla ne ko lii naqari na ma, na yëgal Yàlla ci xolam ne ko lii naqari na ma. Loolu lu mënta ñàkk la ci doomu aadama. Ibnu al Arabi mi nga xam ne ci mazhabu Maalik la bokk moom, ma ngay wax ne su fekkee ne doomu aadama daa yaakaar ne lii nga xam ne lu bon la, yaakaar na ne mën naa dañ, waaye nag ragal na ne bu ko dindee mën naa am sax ñu duma ko ca wala ñu rey ko ca, nee na dagan na ci ñi gën a bari ci boroomi xam-xam mu def loola, donte day sutuxlu ci loo xam ne bi mën a jàpp ñu muccaat. Daan ne su fekkee ne yaakaarut nag ne lii day dañ moom, xam nga léeg-léeg masalan mu wóor na ne lii moom donte dañ la ciy duma, donte dañ la ci rey, waaye boo ci jógee rek mu dañ, kon subaa nee na maanaam loola mën nga koo attaqué mu dañ. Su fekkee ne nag amoo ci yaakaar moom, nee na benn njëriñ amul foofu. Daan ne saa boo xamee ne yéen a sell na, nit ki mën naa sutuxlu ci mel biir te jërul muy faale, suñu borom subhanahu wa taala mën na koo dimbale. Loolu moo tax léeg-léeg nga gis nit koo xam ne bii dana nekk ci barab gis fa lu Yàlla aaye, mu soppi ko soppin woo xam ne dañuy defee ne dafay fa lay faatoo sax, waaye suñu borom dana ko aar aaraange goo xam ne bii gannaaw moom jëmmi Yàllaa ko taxoon di wax rek, suñu borom dana ko dimbale ba mucc ca loola. Waaye nag kenn ku ne bala ngaa jéem a dindi lu mel noonu, Bay ba nga xool seetaat sa xol bu baax a baax, ndax lenn nekk na ci mbirum ngistal wala Yàlla rek la tax a jóg. Bu la Yàlla taxee jóg moom sikki nekkul ci ne maa Yàlla dana la aar. Inna Allaha yudaafiu an alladina amanu. Waaye boo gisee ci sa xol nga xam ne bëggum feeñ rek moo tax nga bëgg a digle lii wala nga bëgg ko aaye, kooku mën nga cee bañ a mucc. Kon lu mel noonu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Ku ci gisati loo xam ne munkar la, lislaam bëgg ko, na ko soppi ci ab loxoom. Borom xam-xam yi nee nañ kii war a soppi ci ab loxoom mooy umara yi, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu jiital leen ñu nekk ay buur ci jullit ñi, wala ñu jiital leen ñu ay kilifa, Yàlla def ñu mën a wax, ñooñu ñoo war a soppi ci seen loxo. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, boo xamee ne mënoo ko ci sa loxo nga def ko ci sa làmmiñ, mooy borom xam-xam yi. Ñoom am nañ seeni làmmiñ, mën nañoo nekk ci kaw minbar yi di wax ne gis nañ nangam lu nekk ci biir société bi mën na ko yàq, fexe ba nit ñi maanaa bàyyi loola. Su fekkee ne nag fa in lam yastati fa bi qalbihi, nee na loolu moom mooy du'afa yi, mooy ñi nga xam ne ñooy awaamu naas, ñi nga xam ne duñ ay boroomi xam-xam, ñooñu seen xol lañ war a soppee. Saa boo xamee ne da ngaa gis lu Yàlla bëggut ka nga mën koo dindi ci sa làmmiñ, kon li war mooy nga dindi ko ci sa làmmiñ. Su fekkee ne maanaa da ngaa gis nit koo xam ne ma ngay def loo xam ne doonte boo ko dindi woon mbugal mën na la caa fekk wala ak rey, kon su boobaa noona ngay def. Ci misaal, borom bi subhanahu wa taala mi wax ne fa qaatilu allati tabghi xata tafiya ila amrillah. Loolu ci la borom xam-xam yi, aay boobu ci la borom xam-xam yi tegtaloo ba ne ki nga xam ne daa bëgg jël sa alal wala ki nga xam daa bëgg jël alali sa mbokk, kooku day mën ngaa góorgóorlu ngir mu bañ koo def. Mën ngaa góorgóorlu donte da ngay xeex ak moom, donte da lay rey, boo ca faatoo itam yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne ay shuhadaa la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, man maata duuna maalihi aw duuna ahlihi fa huwa shahidun. Nit koo xam ne daa ñëw nga liggéey sa alal ji ci anam nga gën a lew, mu bëgg koo jël ci lu dul benn yoon, boo xeexoon ak moom ba faatu ci itam yaa ngi bokk ci maanaam shuhadaa yi. Ni ki noonu su fekkoon ne sa waa kër la ñëw bëgg leen a def loo xam ne xanaa ab safaan la, nga góorgóorlu ba Yàlla def xëy na nga faatu ca, teewul itam maanaa loola ci darajatu shuhada nga bokk. Boo gisoon itam Zayd mii, wala bu Zayd gisoon ne Amr mii, bu Zayd gisoon Amr maanaam mu dëgmal alal yi ku ñuy wax Abu Bakrin, kon day war ci moom mu défendre ko, ndax alal yi mbokk sa alal, sa alal la, sa alal yi mbokkum jullit sa alal la. Su fekkee ne maanaa xam nga ne borom alal ji d'accord ca loola, te itam maanaa amu ci benn xemamteef, kon li la war mooy nga dimbale ko, li la war mooy nga dimbale ko. Fa qaatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Alquran daa wax ne wa in taifataani min almuminina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Ñaari kuréel ci jullit ñi buñ doon xeex tey, loolu mën naa am, wala yaasu billahi taala, mën naa am ñëpp di ay jullit waaye ñu am lu leen waroole seen diggante rek bañ gis ne dañoo war a dañuy xeex. Subaa na beneen kuréelum ñetteel beddeeku fële, ñoo xam ne fii nañ xool ki nga xam ne moo sos tooñ, fa aslihu baynahuma, loolu moo leen njëkk a war, na ngeen yéwénal seen diggante ñoom ñaar, ngeen toog ak ña nga xam ne ñooy kilifa wax ak ñoom ne leen yéen ñëpp ay jullit ngeen, waru leen a def lu mel nii. Fa aslihu baynahuma fa in bagat ihdahuma ala al uxra, su fekkee ne nag maanaa loola jëriñu ca dara, waaye benn kuréel bi xam nañ ne moo kaw moo bew dal ci kaw ka ca def, kon nag beneen pàcc bële nga xam ne ñoo nekkoon boobu ñetteel nga xam ne dañ doon seetaan, nañ fekk si bi nga xam ne moom la ñu tooñ, ñu daal di xeex ak kii nga xam ne moo tooñ ba keroog muy dellu ci ndigalul Yàlla. Fa qaatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax sax boroom xam-xam yi am ñu wax ne bépp dëkk boo xam ne ñeenti mbir ma nga fa de, waa dëkk ba musal nañ leen ci balaa. Bépp dëkk boo xam ne fii ñeenti mbir nga fa, waa dëkk ba dees na leen musal ci balaa yi Yàlla wàcce te daanaka kenn mënu koo faj. Bokk na ca ñu am imaam joo xam ne moo leen jiite te nekk ku maanu ko ragal Yàlla, nga xam ne ku xas dugg fa moom rek kenn du la tooñati. Imaamun aadilun laa yuzlamu indahu ahad. Dëkk bu Yàlla baaxee ñu am imaam njiit loo xam ne ci ak maanoom àgg na, kenn du dugg ci loxoom wala ci am céewam lu dul ne da ngaa am kóolute. Kooku mooy benn bi. Beneen bi ci mooy boroom xam-xam boo xam ne fii maanaam day teg nit ñi ci yoonu njub. Boroom xam-xam buy teg nit ñi ci yoonu njub, ñaareel baa ngi noonu. Ak ba ñetteel ba mooy ay masaayix yoo xam ne ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar, ay kilifa yi diine yoo xam ne kilifa ci biir diine yoo xam ne dañuy digle lu baax ak a tere lu bon, ak ñoo xam ne dañuy soññee ci xam-xam ak di soññee ci alquran, te seenu jigéen nag nekk masturaat, ñu suturaal leen ba wala yatabarrajna tabarrujal jaahiliyatil uula, duñ génn ci mbedd mi maanaam di sol col yi nga xam ne lislaam bëgg. Yu mel noonu saa bu dee am ci ab dëkk rek amuñu imaam ju maandu, Wala sax maanaam ku leen di digal xam-xam wala ku leen di digal alxuraan, ku leen kenn suñu leen ci lu mel noonu. Seen jigéen itam di sol la Yàlla bañ di génn ca mbedd ma, kooku moom balaa mën naa dal seen kaw boo xam ne bii ak ñaan du ko fi jële, ak ñaan du ko fi jële. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana ñëw ci kanam ñu wane ne bu fekkee ne bàyyi nañoo tere loo xam ne lu Yàlla tere la, bañ a digle loo xam ne lu Yàlla digle la, dañ dem ba jëmmi jamono boo ñaanee sax suñu borom du ko nangu. Anas ibnu Malik daa mas wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kañ la ñuy dem ba yàgg ñu bàyyee digle lu baax, bàyyee tere ab safaan? Mu ne ko bu fekkee ne la feeñoon ca giir yi leen jiitu woon feeñ na ci seen biir. Ñu ne ko loola mooy lan? Mu ne al mulku fi sigaarikum. Suñ demee ba nga xam ne nguur gi léegi ñi gën a doon ay ndaw ci yéen ñoo ko yor, dem ba nga xam ne maanaa al ilmu fi rudalatikum, xam-xam bi léegi ña ko yor ay kàccoor lañ, duñ ay nit ñu baax. Su boobaa de baye boo nga xam ne baye boo maandu, baye boo maandu. Suñu àggee foofu baye boo nga xam ne ak maandu mooy gën a wër. Am na ci benn baat bu fi sës boo xam ne bi buñ delluwaat ci tafsir yi danañu leer. Dama ko bàyyi foofu ndax dama leerul. Waltakum minkum ummatun, waltakum minkum ummatun. Ummatun ji defe naa ne ñi xam dara ci wàllu naxwu xam nañ ne mooy li si mu lan takun ji. Waltakun na nekk minkum ci yéen ummatun mbooloo, ummatun mbooloo. Kon du ñëpp. Minkum ummatun, al baatu ummatu ci arab dafa yor ay maanaa yu bëree bëri. Ummatu def na ko jëfandikoo ci mbooloo. Wa tara kulla ummatin jaasiya, wa tara kulla ummatin jaasiya, foofu mbooloo lay firi. Umma dana firi maanaa diine, dana firi diine. Inna wajadna abaana ala umma. Umma dana firi nit ku baax. Inna Ibrahima kaana ummatan. Dana firi maanaa nit ku baax, dana firi itam ku taxawoon taxawaay mbooloo. Waaye umma itam dana firi ab diir. Alquran nee na wa dakara baada umma, maanaam baada mudda. Waaye umma itam dana firi maanaa waajur wu jigéen, yaa ummata. Kon umma bari na ay maanaa. Waaye nag umma bii ñëw fii moom mbooloo lay firi. Na am ci seen biir mbooloo moo xam ne yad'uuna ilal xayri, dañuy woote jëme ci lu baax. Na am ci seen biir mbooloo moo xam ne yéen jullit ñi la leen di tax a jug mooy di woo nit ñi ci lu baax, ba noppi di leen aaye li nga xam ne mooy ab safaan. Wal takum minkum ummatun yad'uuna ilal xayri wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Wa aleykum salaam. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy digle, bu fekkee ne min ji dafa nekk min tab'idiya, xanaa min tab'idiya xam nañ ko ci ñi xam naxu tuuti. Min tab'idiya mi mooy min joo xam ne jëlul ñëpp, waaye ñenn ñi la jël. Wal takun na nekk minkum ci ñenn ci yéen, comme ni Alquran di wax ne wa mimma razaqnahum yunfiquuna, maanaam wa min ba'di ma razaqnahum, nga xam ne du jaagi ne sa alal yëpp nga jël di ko dundale, waaye lenn ca alal ja ngay jël. Su fekkee ne min jooju dafa yor maanaam tab'idiya, kon su boobaa dañuy wax ne ñi war a digle kon ñooy boroom xam-xam yi, waaye du ñëpp. Ñooy boroom xam-xam yi, waaye du ñëpp. Te nit ñëpp duñ ay boroomi xam-xam. Am na ne déedéet, min jooju du min tab'idiya de, min ji min bayaaniya la. Alquran nee na fajtanibu rijsa min al awsaan wa xullu asaawira min zahab. Min jooju mooy min bayaaniya, maanaam kon day wane ne maanaam na ñëpp digle, na ñëpp digle. Qurtubi daa wax ne loolu mooy sawaab, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ballighu anni walaw aaya. Xanaa benn jullit boo xam ne mokkuloo dara ci lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, loo mën a digle mbaa loo mën a tere, loolu def naa bëriwut. Xanaa benn jullit bu ne dana war a xam ci lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan digle mbaa moo koy tere pour mën koo digal ak njabootam. Kon lu waaye gàtt gàtt aliwa da nga xam loo mën a digle loo xam ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko woon. Moom daa wax ne loolu mooy sawaab. Daan ne nag waaye nag al awalu asax, lii mooy sawaab, waaye bu njëkk bee gën a wér. Bu njëkk bi moo gën a wér mooy lan? Moo day digle, day wane ne maanaam digle lu baax ak tere lu bon fardu kifaaya la. Bu ko ñenn ñi taxawee mu wàcc ñi ci def. Moo tax yonente bi, moo tax Alquran wax ne alladina in makkannahum fil ardi aqaamu salaa. Te xam nga ne du caagi ne ñëpp lañ tamkiin, mooy ñi nga xam ne maanaam buñ leen joxee nguur, bu leen Yàlla joxee ak pal, la ñuy njëkk a def mooy dañuy taxaw dimbale nit ñi bañ taxawal ci li ñoom aqaamu salaa. Te xam nga ne doomu aadama yëpp wala sa kullu naasi mukkinu, ñëpp tamkiinuñ leen. Loolu day wane ne kon maanaam fardu kifaaya la. Am na benn siyaada li ñuy tudde mudraj ci tafsiru Ibnu Zubayr, Abdullah Ibnu Zubayr, wal takum minkum ummatun yad'una ila alxayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar, dajaate ne wa yasta'inuuna Allaha ala ma asabahum. Xam nga ab saxaaba léeg-léeg mu dolli ab baat ci Alquran, Waaye loola bokku ci alxuraan ji rek, ku ko firee rek léeg-léeg day àgg ci loo xam ne day aajo ñu dolli ci ab baat ngir mu gën a leer. Waaye loolu même bokku ci alxuraan ji itam ñëw na ci barab buy wane ne loolu mën naa nekk. Yaa bunayya aqimi salaa wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabak. Maanaam na ngay dimbali koo Yàlla ci li lay dal, ndax nag maanaam du caagi ne boo ñëwee di digle lu baax ak nga tere lu bon dara da ca dul juddoo, faaw dara juddoo ci, mënta ñàkk. Imaam Malik danaan wax ne laa xayra fi mri'in lam yu'za min hada diin, wenn yiw nekkul ci jëmm joo xam ne diine ji kenn mësu ko cee lor, du lori wax, du lori jëf. Xanaa du lori wax, du lori jëf. Saa bu ci nit ki yëngutoo faaw ñu lor. Benn muy lor la ci gën a tuuti mooy lori wax, waaye la ci gën a rëy mooy lori jëf. Xam ngeen ne am na yonent yoo xam ne ñu leen a rey, Alxuraan wax na ko. Am na ñoo xam ne dañ leen a rey, lu tax ñu rey leen? Ñoom sax nekkuñu woon ay yonent, waaye dañ doon digal nit ñi lu baax. Wa yaqtuluuna alladina yaamuruuna bil qisti min annaas, taxaw di digal nit ñi lu baax rek, ca lañ leen reyee ñoom, ca lañ ñàkk seen bakkan. Loolu li ko waral mooy jëmmi dëgg ci boppam moo mel noo xam ne doomu aadama yi buñ nekkee ci seen bànneexi bopp duñ bëgg, dañu bëgg dëgg gu ñëw dëppoo ak bànneex ya. Te loolu maanaam day tax suut, loolu day yàq suuf. Liñ jublu ci aaya bi mooy an takuna firqatun min hadihi al umma mutasaddiyatan li hada sha'ni wa in kana dalika wajiban ala kulli fardin min al ummati bi xasabi. Nee na aaya bi lim lay jox mooy na am ci sunu biir ñun jullit ñi mbooloo moo xam ne imaam moo leen di tànn di leen yebal ci biir dëkk yi, dëkk dëkkaan yi. Da ngeen a defee ne biir Sénégal gii donc da ngeen defee ne l'islam àgg na fépp. Boo duggoon ci dëkk dëkk yu ndaw ndawaan yi da nga fekk ñoo xam ne fii maanaam dara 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 ci lislaam xamuñu, dara ci lislaam xamuñu. Loolu man am naa ci lu ma wóor, maanaam dara ci lislaam, dara ci lislaam xamuñu. Su fa nit faatu woon rek nuñ koy miraasa duñ ko xam. Diw sangam jëlal sareet bi, diw sangam jëlal fas bi, diw sangam jël mu jeex. Te ci biir Sénégal gii. Waaw, léegi loolu ñooñu nu ñuy def ba aw yiw àgg fa, nu ñuy def ba lu baax àgg foofu ñoom, te ñoom ci biir jullit ñi lañ bokk, dañoo xamul rek. Mooy li waroon mooy li Alquran wax, wal takun minkum umma, na am seen biir mbooloo moo xam ne dañuy nekk ci ron ku am doole, mu leen di financer ci wàllu xaalis, di leen yebal ci biir dëkk dëkkaan yi ndaw yi, ñuy xool ñi xamul diine ñu leen koy jàngal. Léeg-léeg ñu ñëw ci ab barab am fa ay fani fan nekk ci biir jàkkale di jàngal doomu aadama yi lu bëree bëri. Léeg-léeg su aajee ñu yebal fa nit koo xam ne si da leen di jàngal alquran, jàngal leen xam-xam, ñu def loolu. Waaye bu dul loolu lu baax day féete boor, lu baax day féete boor. Te nag dañoo bëgg lu baax ak fépp, moo tax na am ci seen biir umma yad'una ila al xayri, mbooloo moo xam ne dañuy digle lu baax, mbooloo am mbooloo moo xam ne loolu moo leen tax yonent bi alayhi salaatu salaam ci ak dundam gis ngeen ko mu yebal Muaz fële ca Yaman. Yaa Muaz innaka taati qawman min ahli kitaabin, yaa ngi ñëwal nit ñoo xam ne ay jànkat lañ, ahlu kitaab lañ maanaam. Fal yakun awwala ma tad'uhum ilayhi wala fal takun shahadatu an la ilaha illa allah. Boo demee la nga leen di njëkk woo mooy nañu xam Yàlla ba pare, na nga leen jàngal tawxid ba noppi. Suñ demee ba xam Yàlla nag nga woo leen ci julli, buñ demee ba wuyu leen julli nga woo leen ci azaka ila axiri yi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon jël ay nit di leen yebal ci gox yi. Léeg-léeg sax nit dugg ci lislaam mu ne ko demal ci saw nit, buñ ko xamalee ba noppi, boo xamee lislaam ba noppi mu yebalaat ko ci aw nitam mu dem jàngaleen lislaam. Ndax léeg-léeg nit seppeeku, nit ak giiru lëmm mën na caa seppeeku dem dugg ci dëkk rek fekk fa lislaam ji leer na ñu jàngal ko ba mu xam ko. Kooku li war ci moom mooy mu jógewaat ci dëkk boobu, gannaaw aw dëkk ab dëkk moom lañ gën a miin, mu dem woo leen ci lislaam. Loolu gis nañ ko ci lislaam lu bëree bëri. Nit ñoo xam ne fii ku mel ne Safwaan radiyallahu anhu, Safwaan keroog ba mu toogee ak menn mbokkam, Safwaan ne ko man li ma jaaxal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam naa ne rey ko moom yomb na ma lool, man li ma jaaxal mooy sama njaboot gi laa xamul nu maanaa nu ma leen di def su ma faatoo, ndax bu ma ko demee di ko faat man nañ ma faa faat, man damaa sacrifice sama dund gi jéem koo faat doon dañ ma fay faat, waaye sama njaboot gi laa xamul nu ma leen di def. Benn mbokkam ne ko loolu moom du dara, sa njaboot gi dama koy boole ci sama njaboot gi. Mu daa ne ko kon bismillah yi mën nga xaar te di diglu xibaar, dem Madina. Ba muy dem Madina, Seydina Omar mi nga xam ne Yàlla da koo mayoon li ñuy tudde maanaa alfirasa, da koo séen rek muy ñëw mu ne kii de aw ay moo nekk ci xar kanam gi, moo ciy feeñ, daa ne ab saay saay la, na ko nit ñi bàyyi xel. Bi mu ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy téye poñe ko, ne ko lu la tax a jóg? Mu ne ko sama doom ji ngeen jàpp ci xaswatu Badrin moo ma tax a jóg, moom laa indi si, moom laa jàpp. Mu ne ko kon jees ji moom, jees ji moom lu muy ñëwaale? Jees ji lu muy ñëwaale? Dëgg la, bu fekkoon da ngay di jël sa doom rek jees ji joruñu. Daan ne ko Safwaan waxal dëgg, Safwaan yaa ngi toog ak diw sàngam ci barab sàngam, nga ne ko mën naa rey yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Umayr ibn Wahab, Umayr ibn Wahab la toogaloon. Yaa toog ak Umayr ibn Wahab mu ne la mën naa laa jël sa njaboot boole ko sama njaboot, looloo la tax a jóg. Safwaan ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Wóor na ma ne lii ba ma koy wax ñun ñaar dong fa nekkoon, kenn mënu koo xam ku dul ko Yàlla wax. Waaye nag ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne faqihu axaakum, dem leen ak seen mbokk mi ngeen jàngal ko diine, dem leen ngeen jàngal ko diine. Saxaaba yi kenn ku ne buñ leen waxee loolu dana am ñoo xam ne si maanaam dañuy féetewoo kooko di ko jàngal diine. Ba mu ko xamee nag daa wax Yonent bi alayhi salaam ne ko ba ma duggagul ci lislaam ji dama doon xeex lislaam, léegi nag gannaaw Yàlla def na ma dugg ci lislaam, bàyyi ma ma dem ci sama nit maanaam wan leen lislaam. Kon moom yëg na ne maanaam lislaam ji li koy tasaare mooy dañ ko war a tasaare. Waaye kenn ku ne bu fekkee na nga xam da ngay toog ak moom rek, su boobaa moom loolu defe naa lislaam ji bu fekkoon ne ci noonu la jaaree kon du agsi ci noonu. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Kenn ku ne nag sa kem kàttan ngay def, ndax man raa minkum munkaran, bu dee borom kër gi moom moo raa gis na ci kër gi loo xam ne munkar la, na ko jéem a soppi. Ni nga xam ne buñ jalgate woon ak boppam mu soppi ko léegi léegi, bu demoon ca marché ba dikk ak xiifaayam ak suñu añ ba këppale bool yi, muy laaj ñu ne ko maanaam sa añ baa ngi ne ci bool yi ñu këppale, defe naa foofu lu rëy dana fa juddoo ngir ak maanaam lu rëy loolee nag, ndax bu jalgatee ak Yàlla ja loolu noonu lay rëyee ci moom, lu ci gën a bëri lu rëyee ci moom noonu, maanaam ak boppam la gën a mën a sàmm. Xarijun ida ma fima xasfan jaaruhu wa ida yusaabu ida lam yaxrij, lu borom daal yi ni ko waxe. Kon ñu bàyyi xel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na walladi nafsi bi yadihi la ta'murunna bilma'rufi wa la tanhawunna anil munkar aw la yushikanna allahu an yab'atha alaykum iqaban min indi thumma la tad'annahu fala yastajibu lakum. Giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, da ngeen digle lu baax de, laam la indi, laamu tawkiid ak nuunu tawkiid, da ngeen digle lu baax, da ngeen tere lu bon, wala mu jege lool Yàlla yebal ci yéen mbugal moo xam ne fa moom lay bàyyi ko, ngeen nekk seen am ci seen biir ñuy ñaan te Yàlla du leen wuyu. Am na ci waaye boo xam ne day wax ne ñi gën a baax ci di wëlbati ko di ñaan te Yàlla du leen wuyu. Moo tax sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha bi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam anuhlaku wa fiina salihun, ndax nun danañu al ko te fekk ñu baax ñaa ngi suñ biir? Mu ne ko naam, ida amal xabas, saa boo xamee ne maanaam lu bon tasaaroo na, faw ñu baax ñi mën nañoo nekk seen biir ba mbugalum Yàlla wàcc. Loolu defe naa xam nañ ci lu bëri. Léeg-léeg mbugalum Yàlla loo xam ne mbugalum Yàlla dong la mën a doon, wér di yoo xam ne kenn mënut nuñ, kenn mënta lijjanti ba xam nuñ koy saafara, mu nekk ci biir doomu aadama yi. Da ngay ñaan ba sonn waaye du dem, ndax la waroon mooy digle lu baax ak tere lu bon, te mu jaral nag doomu aadama yi ñu jël ay nit maanaam ngir lool. Aaya ngi nii ci alquran boo xam ne bi ñu ko bàyyi xel, wa ma kaana rabbuka li yuhlika alqura bi zulmin wa ahluha salihun la waxa wa ahluha muslihun, waxul wa ahluha salihun wa ahluha muslihun. Wa ma kaana rabbuka li yuhlika alqura bi zulmin, Yàlla du alak ab dëkk mukk ci tooñ goo xam ne waa dëkk ba dañ ko def, te fekk wa ahluha muslihun, fekk ne dëkk ba ña ngay defar. Kon waxut ne wa ahluha salihun, waxut ne waa dëkk ba baax na, baax gi rek, baax gi du ja, baax gi da la dul jig yow. Soo baaxee yow sa bopp nga baaxal, waaye dañoo bëgg nga baax di baaxale, nga baax ba noppi di baaxale, maanaam wa ahluha muslihun. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Léegi nag ki jug nee na day woote ci lislaam, te moom nee na am naa xam-xam bu leer naa ñi damay woote ci lislaam. Kon ci lu muy woote, buy woote ci bu muy woote, na woote ci Yàlla. Ud'u ila sabili rabbik, wooteel ci sa yoonu borom. Ud'u ila sabili rabbik, ndax Yàlla moo fi tëral aw yoon woo xam nee na ku ci jaar mucc, ku ci jaaru doo mucc. Kon kuy woo nit ñi woo leen ci yoonu Yàlla woow yi nga xam ne ku ci jaar doo réer doo sànk. Fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Doo réer doo sànk, doo réer doo sànk. Te Yàlla du wax dara ba noppi loola di dañaat. Inna la nudiu ajra man ahsana amalan. Kon wooteel ci yoonu Yàlla yi, wa daaiyan ila Allahi bi idnihi. Te woote boobu kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam qul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittabaani, ana wa man ittabaani. Lii mooy sama yoon, man damay woote ci Yàlla te teg ko ci xam-xam, ala basira ana wa man ittabaani, maag ku ma topp. Kon ku topp yonente bi alayhi salaam, li war ci yow mooy nga woote ci yoonu Yàlla woowu yi, nga woo doomu aadama ci yoonu Yàlla woowu yi. Ndax yoonu Yàlla woowu kat yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi muy génn àddina bokk na ci xutba bi mu mujj def, muy xutba ba mu defoon ci xajjatul wadaa, daa wax ne taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, bàyyi naa ci seen biir ñaari mbir yoo xam ne fekk yéen ci jàpp du ngeen réer, te mooy kitaabullah wa sunnatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, mooy alquran ji ak sunna yonente bi alayhi feek yéen ci jàpp du ngeen réer. Kon faaw nit ñi ñu leen di woo ci ñu jàpp alquran xam ko, su boobaa ñu soog caa mën a jëriñ, ñu soog caa mën a jëriñ. Ginnaaw bi ngay woote ci Yàlla nag, ci gàtt ban kayfiya ngay wootee? Xanaa bi uslubi layyin, nga wax waxin woo xam ne wu nooy lay doon, doo gëdd nit ñi, doo leen gëdd, doo forcer nit ñi itam, waaye da ngay wax ak ñoom ci ak nooy, te xam ne kat kenn ku bëgg a màng sa bopp jëmee ko sawara amut.
Ñàkk xam dong moo fi nekk. Su ko defee nga wax ak nit ñi ci cadre boobu. Am na jëmm joo xam ne benn borom xam-xam la, daa mas di waaru buur, gëdd ko, bu buur bi ne ko yow de yebaloon nañ ñu la gën ci ku ma yées, ba noppi digal leen ñu def ndànk. Mooy lan? Suñu borom subhanahu wa taala daa yebaloon Moussa ak Haruna ci Firawna. Xam nga Moussa ak Haruna moo la gën yow mi di ma woo. Firawna itam moo ma yées. Borom bi ne idhaba ila Firawna innahu taxa. Dem leen ci Firawna, nga xam ne laata ñuy dem ci Firawna sax suñu borom wax na leen Firawna ni mel ba pare, mooy innahu taxa. Xam nga di woo nit sax te xamoo melokaan wa moo tane, waaye xam melokaan wa nga xam ne xam nga ne ab tuxuyaan ci la nekk, mooy ak mbewte ci la nekk. Ànd ak loolu lépp ngeen demee fa quulaa lahu qawlan layyinan, ngeen ko wax ju nooy, ndax lu bon bon la'allahu yatazakkar aw yaxsha, mu fàttali ko Yàlla mbaa mu ragal Yàlla, la'allahu yatazakkar aw yaxsha. Ci biir njàngale moomu suñu borom subhanahu wa taala jàngale, gis nga sax ci biir ba ñëwee, nee nañ ko inna rusulu rabbik, wasalaamu ala faatiya fa qula inna rasula rabbik, dem leen ci moom ngeen ne ko ñun ñaar ndaw Yàlla lañ. Faatiya fa qula inna rasula rabbik fa arsil maana bani israila wala tuazibhum qad ji'naaka bi ayatin min rabbika wasalaamu ala man ittaba al-huda. Xan foofu ay gaarwaale rek moo fi nekk, wasalaamu ala man ittaba al-huda, ak njub daal, jàmm Yàlla, Yàlla nekk ci topp njub. Ko defee moom doone assalaamu aleykum, déedéet, wasalaamu ala man ittaba al-huda. Inna qad uxiya ilayna anna al azaba alayka, déedéet, ala man kazzaba wa tawalla. Dan ñoo wax yu ne, bokk na ci li ñu wax yu ne mbugalum Yàlla nekk na ci koo xam ne la day takdib Yàlla te dëddu Yàlla. Waaye waxuñu ne ko dañ ñoo wax yu ne Yàlla nee na mbugalam mi ngi ci sa kaw, inna anna al azaba alayka. Te moom Firawna ka mukadib la, Firawna maanaam mutawallin anillahi la. Fa ànd ak loolu lépp ñu gaaruwaale ko ngir wane ne doomu aadama boo dee wax ak moom faaw da nga war a teey, faaw da nga war a teey. Ala man kazzaba wa tawalla. Ci beneen suratu Nazi'at dafa wax ne idhab ila Firawna innahu tagha fa qul hal laka ila an tazakka. Hal laka, maanaa waxiinu arab la wu jekk wu ñuy wax, maanaa xeetu teey teey. Hal laka, ndax amoo genn cofeel, ila an tazakka, ci nga sellal sa bopp waay, wa ahdiyaka ila rabbika, ma wan la sa borom, fa taxsha, bu ko defee nga mën a am ak ragal Yàlla lu bon bon. Wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsha. Wan ko al ayatul kubra, fa araahu al ayatul kubra, te mooy xam ngeen ne yatam waag loolu lépp ci kanamam gis Firawna gis na ko. Fa araahu al ayatul kubra fa kazzaba wa asa. Ànd ak loolu Firawna takdib mooy borom bi subhanahu wa taala. Fa xachara, dajale mbooloom ba ñëw ne dajale waa dëkk bi, fa naada fa qaala ana rabbukumul aala, wal iyaasu billahi taala. Kon Yàlla kum bëgg a réeral kenn mënu koo gindi. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida, wa man yudlil fala hadiya lahu. Kon wooteel ci ak teey. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis boo xam ne jëmmu daa ñëw ci jàkka ji, fekk mu toog di jàngal saxaaba yi ci biir jàkka ji, waaja dem ba ca koñub jàkka ja mu di fa saw. Saxaaba yépp jug bëgg koo dóor, yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne leen teey leen, kuffu an, bàyyi leen. Mu def li muy def ba noppi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam woo ko mu ñëw, mu ne ko innama buniya al masjidu lissalaati wa dikrillahi wa qiraati alquran. Sa jàkka day xam naa da ngaa xamul, waaye yii doo nga tax ñu tabax, mooy tudd Yàlla ak jàng alquran ak fàttaliku suñu borom. Waaja ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, dugg ci lislaam ci sens. Ba mu noppee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne dem leen ngeen wutal ma am ndox, ñu leen ko am ndox, moom ne sotti leen ma ko ci barab boobu. Xool leen xikma yi nekk foofu, xikma yi nekk foofu daanaka borom xam-xam biñ ko balluloo kenn xamut nu mu toll. Bokk na ci ku nekk ci am ngaanuwaay nga dagg ko da koy indil ak wéradi, ndax àggugut, da koy indil ak wéradi. Bokk na ci liñ ciy déggee mooy ku nekk ci ab ngaanuwaay it yonente bi alayhi salaatu salaam bu ko jubloo woon te àggugut dana tooyal yére boppam, tooyalaale jàkk ji lépp, waaye ba mu ko bàyyee foofu rek lay tooyal. Defe naa ñu indi am ndox wis ko foofee moo gën ñu tuur ko foofu moo gën ñuy topp jàkk ñëpp di ko fi. Ba ca topp mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na leen ñoom saxaaba yi ne leen ku xamut dañ koo war a teeylu, ku xamut dañ koo war a teeylu, waaye kenn du ko gëdd. Te buñ ko dóoroon de waxuma la moom ci jëm boppam muy dugg ci lislaam, waaye day bañ lislaam. Waaye ba Yàlla defee mu dugg ci lislaam daa wax ne allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarhamni maahu ahad. Yàlla maa ngi lay ñaan nga yërëm ma maa ngi Muhammad dong, waaye bul yërëm keneen. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko déet, laqad ihtajarta waasi'an, yaa ngi xatal lu yaatu, yaa ngi xatal lu yaatu, yërmaande Yàlla yaatu na lool. Waaye liñ ko naroon a def.
Li ko saxaaba yi naroon def loolu la gis. Loolu ci la borom xam-xam yi jële qaayida bi ñu tuddee irtikaabu axafi dararayni li dafi akbarihima. Ñaari lor bu ñu dajee da ngay xool ba gën a woyof nga toggoo ko. Ñaari loolu qaayida la boo xam ne bu ko nit ki xamul ci lislaam mën na koo jural lu bëree bëri. Ñaari lor bu ñu dajee da ngay xool bi gën a woyof nga jëfandikoo ko. Xam nga saw ci biir jàkka lor la, waaye nit jug tooyalaale ay yéreem, tooyalaale jàkka ji, wala mu jël ca, mu jële ca jeneen lor yi bopp joo xam ne ci wàllu yaram, wér-gu-yaram lay doon, loola itam lor la. Ñu xool lor ji ci gën a woyof muy faw fii ci jàkka ji, maanaa ñu toggoo ko te bàyyi beneen lor bi ci def. Yonente bi sallam nag jëlee nañ foofe ay atte, foofee ne waxuma la waaye ci biir lislaam sax jëlee nañ fay atte. Mooy yëgee nañ ci nekkete am saw ci boppam du caagee ne barab ba dañoo war a jël lépp dem tuuri ko, dem jëlaat seen suuf indi fa, waaye boo ca sotteem ndox rek mu laab. Léegi fu ñu koy mën a jëlee bu fekkoon loolu amutoon? Kon am na atteb lislaam boo xam ne foofee lañ ko xamee, am na atteb lislaam boo xam ne foofee lañ ko xamee. Kon ndekete kii woo nit ñi ci yoonu Yàlla itam, ndax kenn bañul Yàlla, kenn du bañ asab sang, kenn du bañ ko la bind. Foog naa loolu. Alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fi ay suratin ma saa rakkabak. Kooku nu ko nit di wane ginnaaw, kooku daa fekk xamul. Kon buñ koy xamal, nañ ko xamal Yàlla ci ak nooy ak teey. Loolu mooy tax maanaam bu xamee Yàlla rek dafay jàpp bu baax a baax. Nga bàyyi xel itam ne Alquran daa wax ne yow mi woote jëme ci Yàlla, kenn gënu laa rafeti wax. Wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimin. Ana kan moo gën a rafet ay wax koo xam ne day woote jëme ci Yàlla, tey def lu baax, te wax ne man ci jullit ñi laa bokk? Kooku kenn gënu koo rafet ay wax. Kon woote ci yoonu Yàlla ab daraja bu kawee kawe la boo xam ne doomu aadama daa war di góorgóorlu kemtalaay kàttan, kemtalaay la ko ci Yàlla xamal, muy jéem a jàngale loolu ndax lislaam ji mën a tasaaroo. Waltakun minkum ummatun yad'uuna ila alxayri wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Lu ci topp, wa ulaika humul muflihun. Kon woote bi am na njëriñ bi, woote ci yoonu Yàlla am na njëriñ bi, mooy wa ulaika, ñoo ñii di woote ci Yàlla, hum ñoom dong, al muflihun, ñooy way taxe yi. Hum jooju damiru fasl lañ koy tudde ci wàllu balaaxa wala ci wàllu naxwu, man bu la ci neex man ko tudde damirul fasl. Bokk na ci njariñul damirul fasl muy wane ne maanaam alxasru, wane ne ñii ñooy ñi taxe. Wa ulaika humul muflihun. Kon kii sonn di wan nit ñi yoonu Yàlla, fekk ne mi ngi jaar ci yoon wi nga xam ne moo koy jural ak texe ëllëg yawmal qiyaama. Wa ulaika humul muflihun. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahum albayinat wa ulaika lahum adabun azim. Ibnu Kasir dafa wax ne Yàlla day aaye xeet wii ñuy mel ne ña leen jiitu woon ci teqaliko. Ña leen jiitu woon dañoo teqalikoo woon. Ña leen jiitu woon daawuñ digle lu baax, daawuñ tere lu bon. Alquran mi ngi ŋàññi yahud yi ne kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluhu. Bokkoon na ci seeni melokaan, suñ gisee lu Yàlla bañ duñ ko aayante seen biir. Nit mën naa def fii ak mooy Yàlla, dikk bokkaat ak yow aw ñam léegi, te doo jéem a yëgal sa bopp sax ba xam defoon na ak mooy Yàlla wala def ak mooy Yàlla. Loolu lu doy waar la, ab jullit na koy wat ndik. Maanaam saa boo gisee ku def ak mooy Yàlla, xoolal, làmbal sa xol ba xam ndax lii naqari na la wala naqariwu la. Saa boo yëgee ne naqariwu la, na la wóor ne ngëm Yàlla gu néew nga yor, ngëm Yàlla gu néew nga yor. Ndax li la koy xamal mooy saa boo xamee ne sa biir njaboot gi am na luñ ci def lu la neexul rek, day daal di naqari ci sa xol. Te nag loola Yàlla moo ci gën a Yàlla. Fexe ba di meral Yàlla, fexe ba di meral Yàlla, fexe ba di gërëmal Yàlla. Suñ defee lu baax nga tatagal ka ko def, xamal ko ne ko soññ ko ci, ndax yaa ngi def loo xam ne gërëmul Yàlla. Su defee loo xam ne lu Yàlla bañ la, mu nga mer, nga mer. Ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam daan faral def, suñ masaan loo def loo xam ne ak mooy Yàlla la, xar kanam bi daal di soppeeku, xar kanam bi day daal di soppeeku. Ni nga xam ne bu masaan bég, xar kanam bi day leer nañ ñi ba nga xam ne laylatu badrin day mel ne da nga koo gis ci biir jëmm ji maanaam. Kon loolu day wane ne jullit bi war nay bàyyi xel bu baax a baax digle lu baax ak tere li nga xam ne mooy ab safaan. Wala takunu kalladina tafarraqu, bu leen nekk mukk mel na ña nga xam ne dañoo teqalikoo woon. Waxtalafu, bu leen mel na ña nga xam ne dañoo wuute woon, te wuute ga wërta woon a am, ndax min baadi ma jaahumul bayinaat, ginnaaw boo xamee ne yu leer nañ ñi ñëwaloon na leen bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala, nga ne loolu daa war a wane ne dañoo waroon a dëppoo ñoom seen biir, ndax lu ñuy juyoo te Alxuraan nekk suñu biir, lu ñuy juyoo te sunna yonent bi alayhi salaatu nekk suñu biir. Kon loolu day wane ne maanaam loolu moo gën a rëy, lu leer nañu nekk ci sa biir nga mën caa dellu ba noppi di juyoo. Alxuraan aaye nañu loolu, bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañuy teqali ko wala ñuy juyoo ginnaaw boo xam ne albayinaat ñëw na ci ñoom, ne wa ulaika lahum azabun azim, ñooñu day mbugal mu mettee metti ñu ngi leen di xaar. Suñu borom nag saa bu ne azim ci dara, xamal ne baat bi attunul maanaa.
Bu Yàlla ne azim ci dara, baat bi attun, maanaam rëyaayu mbugalu moomee, baat bi attun ko. Su sama borom lu mu wax ne rëy na rek rëy na. Yàlla lu mu ne rëy na rek loolu rëy na. Kon buñ bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy teqali ko ak di jooyoo suñu biir, ginnaaw boo xam ne lu leer naa ñëw na suñu biir. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ñi leen jiitu woon day ñuy ahlul kitaab, teqalikoo nañoo ay kuréel ba mat 70, 72, 70 kuréel ak ñaar. Sama xeet wi nag dana teqalikoo 70 kuréel ak ñett, waaye benn kuréel dong moo ci dem àjjana, ci def ñëpp sawara la ñuy dem. Xadis la boo xam ne si bu raglu la, moom la ñu tuddee maanaam alfi'atu naajiya. Dañ ko ko laajee dane mooy ña nga xam ne la ma newoon ña ngi ci, maag samay saxaaba la ma newoon ña ngi ci. Kon kuréel yu nga xam ne si dañuy teqali ko te ñoom ñëpp kenn ku ne di askanu lislaam, daanaka kenn xamul nu mu toll. Waaye aaya bi ni ko Qurtubi waxee, yahud yi ak nasaara yi ci la wàcc, mufassiruun yëpp loolu lañ wax. Ulaika lahum adabun azim. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Ab bis a ngi ñëw boo xam ne dana am ay xarkanam yu leer nañ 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 nañ, tan ci Yàlla boole, waaye dana am xarkanam yu ñuul kukk, tan ci Yàlla musul. Wa taswaddu wujuh. Bis dana ñëw boo xam ne dana am ay xarkanam yu weex tàll tàll leer nañ, waaye dana fa am ay xarkanam yu ñuul kukk. Aaya boobu ñetti masala moo ci nekk. Kañ la xarkanam yay weex? Ñan ñooy ña seen xarkanam di weex? Ak leneen loo xam ne dafa nekk ci biir aaya bi mooy lu ñu fa dagge. Am nañu ne bu nit ñi dekkee ci seeni bàmmeel, ñi gëmoon Yàlla seeni xarkanam day weex tàll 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 ba ku leen seen xam ne ñii ñu gëmoon Yàlla lañ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne inna ummati yud'awna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu, faman istataa minkum an yutila ghurratahu falyafal. Sama xeet wii buñ leen di dekkal ëllëg yawmal qiyam, seen xarkanam yi day mel ne fas wu jébbu. Defe naa fas wu jébbu xam nañ, waaye dañuy seen tànk yi ci boppam kadalika day def dañ muhajjala, maanaam weex-weex yooyu nekk ci ab tànk. Sama olof daa dafa kiiwut, xamoon nu ko mbokk yi tudde. Bu doon ca jëba daal moom defe naa ab pell la. Li waaw, dóom la kon, maanaam min asaari wudu. Lan moo ko waral? Mooy njàpp mi ñu daan jàpp di waajal julli, jeexitalu njàpp moom mooy feeñ ci seen xar kanam yi, di feeñ ci seen tànk yi. Kon nag Yàlla nañuy julli ba jiital njàpp. Min asaari wudu nekk képp koo xam ne ci yéen mën naa sax, faman araada minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Loolu beneen barab lañ koy leerale insha allahu taala. Suñu Borom wax ne yawma tara almuminina walmuminat yas'a nuuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Bis dana ñëw boo xam ne ñi gëmoon Yàlla di ay góor ak ñi gëmoon Yàlla te ay jigéen, da ngay gis ak leer guy dox ci seen kanam, seen wet yépp ak leer moo fay jaar, ñuy xam fi ñuy jaar ñoom. Rawatina buñ dee jéggi siraat, buñ jëlee siraat gàll ko ci kaw jahannama, ñu am leer goo xam ne moom la ñuy xool ba xam fi ñuy teg seen tànk. Nañu bàyyi xel bu ñu duggoon ci lëndëm buur lëndëm këriis te amuñu lenn loo xam ne moo ñuy niital. Kon ngëm Yàlla ak leer la, ngëm Yàlla ak leer la. Su fekkee ne jullit bi da koo faatuwaale, da koy dekkiwaale. Su ko defee barab ba gën a xat muy siraat bu koy jéggi day fekk moo ànd ak leer gi. Naafiq yi nag, yawma yaqulu almunafiquuna walmunafiqaatu lilladina amanu unzuruna naqtabis min nuurikum. Bisa ngi ñëw boo xam ne naafiq yu góor yi ak yu jigéen yi dañuy wax ñi gëm Yàlla naan leen rikk xool leen ñu, xool leen ñu rek, xool leen ñu rek nu mën a niitu ci seen leer gi, naqtabis min nuurikum. Jullit ñi leen war irji'u waraakum, dem leen àddina, faltamisu nuuran, ngeen wuti fag leer. Xanaa loolu mooy maanaa du ngeen amul leer rek, ndax delluwaat àddina moom faat. Ba ñuy wax loolu rek, fa duriba baynahum bi suurin, Yàlla jaarale seen diggante ab miir bu rëy. Bi suurin la lahu baabun baatinuhu fii rahma wa zaahiruhu min qibali al-azab. Maanaam li féeteeg jullit ñi yërmaandee fa nekk, waaye la féeteeg naafeq yi mbugalum Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo fa nekk. Kon bisa ngi ñëw ci sunu kanam boo xam ne am na fa ay xar kanam yu leer nañ. Am nañu wax ne mooy bu nit ñi dekkee ci seeni bàmmeel, waaye am nañu wax ne mooy bu jullit bi bu ko Yàlla joxee ab téeréem, bu ko Yàlla joxee ab téeréem mu di ko jàng. Xam nga bàyyi nañ xel loolu am déet. Kenn ku ne saa boo xëyee lépp loo wax ci sa làmmiñ ñu bind nañ ko ci ab téere, jox nañ ko Yàlla, ma ngi ko téye. Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Bu ëllëgee yawmal qiyaam lu ñu lay wax, iqra kitaabak, sa téere baa ngi jàng, kafa bi nafsika al yawma alayka hasiban. Daanaka doy na la sëkk ñu lay xisaab, ndax boo ko jàngee rek da nga xam foo jëm. Mandarga ñoo ngi koy jële Alquran indi na ko, benn bi shimaali wala bi yamini, Yàlla musal ci bi shimaali. Kon am nañu wax ne bu jullit bi dee jàng ab téere ba gis yu baax yi gën a bëri, xar kanam bi day leer nañ.
Bu dee jàng ab téeréem ba gis yi nga xam ne mooy ay safaan gën a bari, xar kanam yi daal ñuul ko. Am ñu ne kon mooy bu ñuy jàng sunu téere yooyu. Am ñu wax ne mooy indal misaan, bu Yàlla tegee balance yi, kenn ku ne mu war a peese say jëf, kuñ ci peese say jëf say xasanaat ëpp, suba sa xar kanam day leer nañ. Waaye kuñ ci peese say jëf gis say ñaawteef gën a bari, sa xar kanam day ñuul kukk. Xool leen mbokk yi ci wàllu addina gii rek, soo xoolee nit ki nga xam ne da doon def li nga xam ne mooy examen, Yàlla def mu admis, xar kanam gi da nga ko mën a xàmmee ak ki nga xam ne si maanaam admis wut. Am na luy feeñ ci seen xar kanam yi loo xam ne boo ko xoolee rek nga xam ne kii dafa am lu ko dal tey ji, loolu dafa nekk njàqare, dafa am loo xam ne day feeñ ci xar kanam doomu aadama. Am ñu wax ne balaa am mooy bu Alquran ne, bu Yàlla ne wamtaazul yawma ayyuhal mujrimun. Mujrimoon yi nga xam ne daan tooñ Yàlla, ëllëg dañuy jéem a jaxasoo jullit ñi, defe ne Yàlla xàmmeewu leen. Suñu borom ne leen seppiku leen dem taxaw na leen. Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimun. Bu ñu seppikoo, suñu borom subhanahu wa taala digal ne kenn ku ne ka nga jàppe woon muy sa Yàlla, defal nga beddi koog moom taxaw na le. Su boobaa buñ demee ba àgg ca ñañ doon am ci dugg leen feq yi borom mooy Yàlla. Mu ne bu waxee ne man a danañ ko xam, mu daal di leen di feeñ ca nan ko soobee moom Yàlla subhanahu wa taala. Jullit ñëpp rot su jootal Yàlla, seen xar kanam yi weex tàll, gën a weex li ñuy tudde am nees. Naafeq yi ñoom taxaw bëgg a sujjóot, ak ñi nga xam ne alkitaab lañ duñ mën a sujjóot. Bu ko defee bu ñu tiitee seen xar kanam musfira, day leer naññi. Ñooñu ñooy ña weddi seen borom, ñooñu ñooy kàccoor yi. Beneen barab suñu borom ne wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadira. Ëllëg am na ay xar kanam yoo xam ne dañuy nëtëx, dañuy naat ngir xool guñ xool Yàlla, gis guñ gis Yàlla mi leen bindoon. Gis gi ñuy gis Yàlla nag ay darajaat la. Am na ñoo xam ne fii maanaam bis bu set ñu gis Yàlla, ci suba gi ak ci ngoon gi dana gis Yàlla. Am na ñoo xam ne maanaam ayu bis gu ne benn yoon lañ ko ci gis. Ñooy gis Yàlla ci bis bu set nag, Yàlla ci Yàlla boole. Wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira wa wujuhun yawma idin baasira. Am na fa ay xarkan yoo xam dañuy ñëkk, dañuy ñëkk ila tazunnu moo ci toppa ay yufala biha faqira. Nga xam ne xar kanam yooyu da leen di wóor ne tey jii def na dagg seen digg. Xam ngeen al faqira, xifaar mooy yax ji, dañ leen wóor ne tey danañ damm seen yaxu ndigg. Tazunnu ay yufala, tazunnu fii day njort de, tazunnu day wóolu, tazunnu ay yufala biha faqira. Kon loolu sikk sàkk nekku ci ne am na fa ay xar kanam yu ñuul, waaye itam am na fa ay xar kanam yoo xam ne dañuy weex. Borom bi subhanahu wa taala ci beneen barab mu wax ne wa yawma alqiyamati tara alladina kadabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Bis penc yawma alqiyam, ña doon weddi Yàlla da ngay gis seen xar kanam yi mu nekk xar kanam yu ñuul kukk. Ci beneen barab mu ne taarifu fi wujuhihim nadrata naim. Ñu baax ña, nit ñu baax ña, nee na boo xoolee seen xar kanam yi rek xam na taxaayu xéewal gi ñuy dund. Nit ki nekk ci xéewal boo xoolee xar kanam bokkut ak ki nekk ci awal. Loolu kon moo gën a wóor ci ne am na fa ay xar kanam yu ñuul, am na fa ay xar kanam yoo xam ne fii dañuy leer naññi. Kañ lay doon nag? Borom xam-xam yi waroon nañ ci, am na ñu ne mooy bu ñu dekkee, am na ñu ne mooy bu jullit bi jàng ab téeréem, am na ñu ne mooy bu fekkee ne dañuy peese jëfi jaam bi, am ñu ne, am ñu ne, am ñu ne. Waaye almuhim mooy ñu xam ne am na ay xar kanam yu ñuul, am na ay xar kanam yoo xam ne si duñu ñuul. Waaye ñan la seen xar kanam di ñuul nag? Ibnu Abbas dafa wax ne tabyaddu wujuhu ahli sunna wa taswaddu wujuhu ahli bidaa. Ñi nga xam ne li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon, xam ne li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon ne jaar leen ci ñoom, jaaruñ ci woon, seen bidaay bopp la ñu sosoon, ñooñu la sax seen xar kanam di ñuul. Ñi nga xam ne li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon ca lañ jàppoon mooy ca, ñooñu mooy ñi nga xam ne seeni xar kanam day weextal. Hadis boobu kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Am na itam ñoo xam ne ci borom xam ne ku mel ne Ata day wax ne xar kanam yi ñi nga xam ne muhaajiroon yi, ñi gàddaayoon bàyyi ko Màkka ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem Madina, ak ñi nga xam ne ñooy ansaar yi ñu fekkoon, ñooy xar kanam yay weex. Waaye loolu maanaam sikk sàkk nekkul ci ne loolu day duggaat fële rek, ndax ñooñu ñooy ahlu sunna, kon ak teqale nekkul foofu. Ña nga xam ne ñooy yéefar yi, mu wax ne ñooñu la seen xar kanam di ñuul, te ma ngi ko delloo ci Banu Qurayza ak Nadir. Abdullah ibn Ubay wax ne ñi nga xam ne ñoom la seen xar kanam di ñuul mooy yéefar yi. Su ko defee ñu ne leen waaw, akafartum baada imaanikum, waaw yéen ndax da ngeen a weddi, da ngeen a weddi ginnaaw bu ngeen gëmee? Mooy keroog ba suñu borom subhanahu wa taala ne alastu bi rabbikum, te ngeen waxoon balaa, ndax di ngeen ñëwaat àddina weddi li ngeen waxoon. Akafartum baada imaanikum, loola lu yàgg la. Ba suñu borom ne alastu bi rabbikum, xanaa dum seen borom, boobu ruux yëpp nee woon nañ balaa. Waaye daa am ñu ko waxoon ci ak sañ bañ, am ñu ko waxoon ci tawan. Ña nga xam ne si nag dañ ko waxoon ci kërhan, bañ ñëwee maanaam dañoo continuer ci seenu mooy Yàlla, waliyaasu billahi taala. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Man day maa leen di jiitu ca sama déeg ba, déeg ba ma Yàlla jox muy Kawsara, man mii maa leen fa jiitu di leen xaar. Képp ku ma romb da nga fa naan naan goo xam ne dootoo mar mukk ci àddina. Waaye képp koo xam ne daa di wax, da cee teg ne am na ci sama biir xeet wi ñoo xam ne danañ ma romb, ma xam leen, ñu xam ma, ba noppi ñu dox sama diggante ak ñoom. Suma yuxaalu bayni wa baynahum. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa malaayika yi di leen dàkku naan leen bu leen ñëw ci déeg bi, di leen dàkku. Yonente bi alayhi salaam ne ashaabi, ashaabi, ñi ci samay saxaaba lañ bokk. Ñu ne ko laa tadri ma ahdasu ba'dak, ñii li nga xam ne sos nañ ko ci sa ginnaaw ci lu bokkut ak sa sunna sa, xamoo lu mu doon. Yonente salaam ne kon suxqan suxqan, hadis la bu wér, kon nañ ma sori. Kon loolu day wane ne maanaam ñi nga xam ne ñoo doon topp sunna sa yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñooñee ñoo koy romb di naan ca déeg ba. Ña nga xam dañoo sosoon ci ginnaawam yeneen yoo xam ne bokkut ak yam jàngale woon, wala yaasu billahi taala, ñooñu la ñuy dàkku ci déeg ba. Loolu defe naa borom risaala jàngale na ko. Maanaam Qurtubi wax ne hadis yi ñëw ci maanaam moom bari na lool, waaye li gën a wóor mooy képp koo xam ne soppi nga dara ci àtte Yàlla yi, wala nga topp dara ci bidaa ci diine Yàlla ji loo xam ne Yàlla gërëmu ko, diglewu ko, kon yaa ngay bokk ca ña ñuy dàkku ci déegub Yàlla ba. Innaka la rasulu wala yashuru innal munafiqina la kadibun. Waaye ala kulli xaalin maanaam mi mën naa dellu ci ñoom ñëpp. Ajmaa ahlul arabiyati, mbooleem ñi nga xam ne xam nañu naxu dëppoo nañ ci ne baatu amma saa bu ñëwee day ànd ak jawaab boo xam ne day ànd ak faa. Fa amma alladina, foo ko gis bay ba nga séentu faa ju ànd ak jawaab ba. Moo tax faa jooju bi nga xam ne gis ñu ko fi, ñu natt la ko fi ne fa yuqaalu lahum, lañ leen di wax mooy akafartum ba'da imanikum. Moo tax nga naan amma ba'du fa inna asdaqa al hadith. Buñ ko doon li'raab ni ko mbokk yi xamee, dañ naan faa ji dafa tàbbi ci jawaab bi amma, faa ji dafa tàbbi ci jawaab bi amma. Amma foo ko fekk ci làkku arab day ànd ak jawaab ba, day ànd ak li nga xam ne mooy faa. Wa amma alladina byaddat wujuhuhum, ña nga xam ne seeni xar kanam dafa weex tàll, ñooña day fa fi rahmatillah hum fiha xaalidun, ci seen yërmaane yi suñu borom la ñuy sax, sax fa dàkk duñ fa jóg. Fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Loolu mooy wane ne biir àjjana. Kon loolu min baabi itlaaqil xaal ala al mahal, li ñuy wax jàngale ci wàllu balaaxa. Xam nga raxma, raxma ca barab ba la nekk, raxma ci biir àjjana la nekk. Buñ ne ña nga ci biir raxma Yàlla, mooy ña nga ci biir àjjana. Kon dañoo jël xaalu àjjana, mooy lay xew ci biir àjjana, mooy yërmaane ja, ñu dugal leen foofu. Te defe naa boo dugalee nit ci ab xaalu dara rek dugg na, loolu day wane ne ma nga ci biir, maanaam ma nga ci biir. Lu mel ne Alxuraan nee na innal abraara la fi naim, mooy la fi janna, waaye naim ba nekk àjjana ca lañ leen dugal. Loolu mi mooy min baabi itlaaqil xaal ala al mahal, comme ni nga xam ne léeg-léeg ñu ne min baabi itlaaqil mahalli ala al xaal. Loolu dana am, mën nañ ko safaane, waaye fii moom li fi xew mooy min baabi itlaaqil xaal ala al mahal, mooy wane ne kon ña nga ci seen yërmaane suñu borom subhanahu wa taala. Loolu lañ ciy dégg mooy ndekete àjjana dugg fa ci yërmaane Yàlla subhanahu wa taala lay doon, waaye du ci jëfi ab jaam. Àjjana dugg fa ci biir yërmaane Yàlla ci lay nekk. Alquran mi ngi wax ne alhamdulillah, wa qaalu alhamdulillahi alladi adhaba anna alxasan inna rabbana la gafurun shakur. Ña dugg àjjana loola la ñuy wax, alhamdulillah, alhamdulillahi alladi adhaba anna alxasan. Njàqare liñ nekkoon te Yàlla dindi ko, ñu ngi koy sant, alhamdulillah. Inna rabbana la gafurun shakur alladi ahallana daara almuqamati min fadli. Kon ci ngëneelul suñu borom fa lañ fay dugge. Wa axiru daawaahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Waa àjjana loolu la ñu mujjee wax, alhamdulillahi rabbil alamin. Mat naa wax di dem ba dugg àjjana nga xam doo fa génn te mukk ci àddina, ak la fa nekk ci ay xéewal nga xam ne maa borom dong dong moo ko xam. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kaanu ya'malun. Yonent bi alayhi salaam ne fiha ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi ahad. Sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana am na fa loo xam ne bët mosu koo gis, nopp mosu koo dégg, waaye nit sax mës tay xalaat ba mu dugg ci xalaat. Wala xatara ala qalbi ahad. Xam nga léeg-léeg nga xalaat dara, waaye àjjana moom la fa nekk mës ta dugg toq ci xolub doomu aadama sax far. Kon loola ci yërmaane Yàlla lañ fay duggee. Waaye sikki sàkk nekkul ci ne képp koo xam ne suñu borom topp na la rek moo may du baax ci yow. Kon yërmaane ñu di ko sàkku ci waxtu ne, la ca gën a rëy nag mooy li nga xam ne mooy àjjana. Waaye safaan ba itam, waliyaasu billahi taala, noonu la amee. Saa boo xamee ne gis nga ma nga wax ak waa àjjana, yusqawna min raxiqin maxtuum xitaamuhu misk wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun. Aaliyahum siyaabu sundusin xudrun wa istabraq wa xullu asaawira min fidda wa saqaahum rabbuhum sharaban tahura. Wa saqaahum rabbuhum sharaban tahura wa yatuufu alayhim gilmaanun lahum ka annahum lu'lu'un maknuun aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaaluun. Nga xam ne da nga fay am say xilmaani bopp, say gone bopp yoo xam ne dañ lay wër waxtu wu ne di la jox ngay naan.
Wa yatuufu alayhim xilmaanun lahum, yaa moom xilmaan yi, xilmaanun lahum, xilmaan yooyee ci seenu taar ka annahum lu'lu'un maknuun, bokkuñu ko xuuru ayn yéwee ñooñee nga xam ne maanaam lam yatmisuuna insun qablahum wala jaan. Loolee ku fa dugg ci yërmaande Yàlla nga fa duggee, waaye du lu nga doon yëngatu fii ci àddina de, du lu nga doon yëngatu. Jaza moo tax Alquran ci suratu Naba mu ne jazaan min rabbika ataan, ak may la, ataan xisaaban. Bu dul ko nag ak may, boo dundee 50 at wala nga dund 80 at jaamu ko Yàlla, day mel ne 80 at yooyu bu jeexee da nga war a génn. Ndegam day jàkkaarloog say jëf, ndegam day jàkkaarloog say jëf. Ni nga xam ne boo duggoon ci sunu hôtel yi la ngay fay bu jeexee nga génn. Waaye lee moom mayug Yàlla la, sa borom moo xool ci biir jaam ñu ko soob mu may leen loolee. Ñu lay continuer ca lële, fa shaaribuuna shurbal hiim, ñii waa sawara safaan baa fa nekk, ñoom li nga xam ne mooy dëtt dëtt wal iyaasu billahi mooy la ñuy naan, ñu di ko naan te duñ ko mën a jàllale. Yatajarrauhu wala yakaadu yusiixuhu, wala yakaadu yusiixuhu wa yatihi mawtu min kulli makaan wa ma huwa bi mayit wa min waraa'i adaabun galiid, iyaasu billahi taala. Summa inna lahum alayha la shawban min hamim summa inna marjahum la ila aljahim, noonu la. Innahum alfaw abaahum dallin fahum ala atharihim yu'mahuun. Alquran ne li ñuy tudde shajaratu saqum, muy garab goo xam ne ay dég la feese, moom la ñuy lekk. Suñ ko lekkee ba noppi ñu jox leen ndox moo xam ne day àgg ca dayo ba ci tàng, àgg ca dayo ba ci ak tàng, maanaam la ñuy tuddee maanaam aynun aaniya, aaniya mooy lu àgg ca dayo ba ci ab tàngaay. Fa maali'uuna minha albutun fa shaaribuuna alayhi min alxamim fa shaaribuuna shurbal hiim. Gàncax gu bon gële ca la ñuy lekk ba seen biir ya fees, ñu jox leen ndox mu tàng ñu naan ko, te buñ koy naan xam nga nuñ koy naanee, giléem gu mar, shurbal hiim, giléem gu mar na muy naane noonu lañ koy naane di ko tëru, waliyaasu billahi taala. Fa qattaa amaahum wa suqu maan xamiman fa qattaa amaahum. Ndox mu tàng jër buñ ko naanee rek seen butit yi dagg. Ndox mi borom bi subhanahu wa taala nee na saa buñ ko jëlee di ko waaj a naan sax balaa agsi ci seen gémmiñ seen xar kanam yi ñoree. Wa in yastaxiisu yugaasu bi maayin kalmuhli yashwi lwujuh bi'sa sharaab, naan gu bon a ngoog, wa saa'at murtafaqan. Kon lépp luy tax nit ki mucc sawara rek da ko war def, lépp luy tax nit ki dugg àjjana rek bay ba mu góorgóorlu ci, ndax fële waliyaasu billahi taala mbugal la moo xam ne day continuer di wéy, waaye fii itam xéewal la goo xam ne day continuer di wéy. Moo tax doomu aadama war di góorgóorlu kemtalaay kàttanam. Koo xam ne dugg goo àjjana, ah ba eboo nga def ndànk, te àjjana kenn du fa dugal su bopp, ngeen xam Alquran moo wax ne fa man zuxziha ani naar wa udxila al janna, ñaar yëpp da ko binaa lil majhul. Waxu ne fa man zaxzaxa nafsahu ani naar, fa man zuxziha ani naar, kuñ soreel sawara, kuñ soreel sawara, kon soreel boppam. Wa udxila al janna, dañ ko binaa lil majhul, mooy dugaleef ko àjjana. Waxu ne wa daxala al janna, wa udxila al janna, kooku moo faqad faaz. Kon Yàlla fay dugal. Rabbana innaka man tudxili naar, man tudxili naar faqad axzaytahu, koo dugal sawara, kon sawara Yàlla moo fay dugalaate, àjjana itam Yàlla moo fay dugalaate. Yàlla na Yàlla bokk dugal àjjana ñun ñëpp ak bépp jullit. Kon wa amma alladina byaddat wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun tilka ayatullahi natluha alayka bilhaq wa ma allahu yuridu zulman lil alamin. Borom bi subhanahu wa taala nee na yii ay Yàlla la yoo xam ne dañ la koy jàngal yow yonente bi te jaare ko ci Jibril. Jibril moo ñëw di la ko jàngal. Tilka ayatullah mubtada xabar la, ni ko yenn borom xam yoo xam ni ko Qurtubi. Tilka ayatullah doonte yeneen anam ci wàllu naxu dagan na ci, waaye mubtada xabar nga jàppe ko ko. Natluha alayka, ñu la koy jàngal yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jaare ci ki nga xam ne mooy Jibril. Wa ma allahu yuridu zulman lil alamin. Ànd ak nag loolu lépp Yàlla bëggut a tooñ menn mi def, Yàlla tooñul menn mi def. Wa ma allahu, Yàlla mënut a tooñ. Yàlla bu jëloon ñëpp dugalee sawara tooñu kenn, ndax ay mbindeefam lan nun. Ndax li ñuy wax tooñ mooy wad'u shay'i fi ghayri mahallihi, jël dara nga teg ko ci barab bu mu dëkkul. Waaye lu Yàlla def fi nun rek ñun ay mbindeefam lañ. Ni nga xam ne xar mi nga xam ne yaa ko yow sa kër gi léeg-léeg da nga ko bi nga rendi ko, te waa dëkk bi duñ ñëw naan la maanaam lu tax nga koy rendi te bindoo ko. Kadalika bu Yàlla dugaloon ñëpp sawara itam taxul mu tooñ ci kenn. Waaye ànd ak loolu moom li nga xam ne nit ñi jàppe nañ ko muy tooñ, loolu du ko def kenn. Wa ma allahu yuridu zulman lil alamin. Inna Allaha la yadlimu naasa shay'an, Yàlla tooñu nit ñi dara. Inna Allaha la yadlimu naasa shay'an walakinna annaasa anfusahum yazlimun. Nit ñi ñoo tooñ seen bopp, fi ñu leen waxoon ne jaar leen fa ñoo fa jaarul, kon ñoo tooñ seen bopp. Wala yazlimu rabbuka ahada, Yàlla tooñul kenn. Gannaaw Yàlla du tooñ kenn nag, kenn loolu li mu lay jox mooy saa bu ma góorgóorloo ci lii ma sant, insha allahu taala inna la nudiu ajra man ahsana amalan, nun duñ sànk mukk yoolu koo xam ne yaa ngi rafetal ay jëf. Inna Allaha la yudiu ajra al muminin ci beneen barab. Kon mi ngi noonu.
Borom bi teg ci aaya boo xam ne danañu laaj lan moo tax mu dugal ko fi, muy walillahi maa fi samawati wa maa fi l ard. Lu mu am ak jàppaloog li ñu doon wax, Yàlla dong la ñeel mbooleem lu nekk ci asamaan yi ak mbooleem lu nekk suuf, Yàlla ko moom. Lillahi maa fi samawati wa maa fi l ard. Defe naa buñ jaaroon ci li ñu war a jaar dañ naan maa fi samawati, ñu ne ah, mu ne wa maa fi l ard, ñu ne ah, mu ne lillahi. Defe naa loolu mooy xabar ji, waaye ñu dem jël xabar ji jiital ko, wane ne kenn moomu ko, moo ko moom. Kenn buñ ne woon maa fi samawati wa maa fi l ard lillahi, loolu luxal arabiya mën naa wane ne kon am na keneen ku ci amul cër, waaye buñ ne lillahi maa fi samawati wa maa fi l ard, loolu ci làkku arab mooy kenn moomatu ci dara, lépp moo ko moom. Lillahi maa fi samawati wa maa fi l ard, lépp lu nekk ci asamaan yi muy malaayika ya, lu nekk ci suuf, lu mu mën a doon, suñu boroom moo ko moom. Lillahi maa fi samawati wa maa fi l ard. Lu ci topp, wa ila llahi turja'u al umur, ci Yàlla dong la ñuy delloo mbir yépp. Wa turja'u al umuru ila llahi itam Yàlla waxu ko, dane wa ila llahi turja'u al umur. Li ñuy tudde taqdimul maamuli ala al aamili yufidul xasr. Boo dee jàng wàllu balaaxa wala ñu jàng wàllu naxwu, dañ naan la buñ jëlee maamul jiital ko ci aamil ba, day wane ne maanaa Yàlla dong lañ war a delloo ay mbir. Loolu su fekkoon ne damaa beddee ko rek di la jox ay aaya yoo xam ne day wane ne ci Yàlla dong dong lañ war a delloo ay mbir, defe naa aaya yi dana bëri lool. Bokk na ci aaya yoo xam ne yàgg naa ko tudd lool. Aaya bi suñu borom wax na ko ci alquran lu bëree bëri, wa ilayhi yurja'u al amru kullu fa'budhu wa tawakkal alayhi, qul inna al amra kullahu lillah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booloo gi saxaaba yi booloo ba dëppoo ci seeni xol, ba ko alquran di nett li daa wax ne man Yàlla maa ko def waaye du yow. Wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum. Bam sànnee dojam yooyee ba faat ci daanaka day sub lëm, borom bi ne ko maa ramayta id ramayta walakin Allaha rama. Xaswatu Bani Nadir ba jullit ñi góorgóorloo ba génne mbooleem ña fa nekkoon di ay yahud, génne leen. Alxuraan ba mu koy nettali waxu leen ne yéen a ko génn, daa wax man maa leen génne. Huwa alladi axraja alladina kafaru min ahli kitaab min diyaarihim, man Yàlla maa leen génne. Kon mbooleem ci alquranul karim fu fi Yàlla di wax mbir day wax ne maa ko def, day wax ne man maa ko def. Moo tax yonente yi xam Yàlla lool, ñoom tam ci alquran foo leen gis lu mel noonu la ñuy wax. Defe naa am na ay yoo xam ne tudd naa ko ci Suleymaan ak digganteem ak ka ko indiloon fees ba, falamma raahu mustaqidan indahu qaala hada min fadli rabbi. Dul Qarnayni bañ ko dimbalee bi quwwatin fa a'inuni bi quwwa aj'al baynakum wa baynahum radma aatuni zubar alhadid hatta idha sawa bayna sadafayn qala anfiqu hatta idha ja'alu naran qala aatuni ufriq alayhi qitran famastata'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqban qala hada rahmatun min rabbi. Ñoom ñu xam Yàlla lañ. Fatabassama daxikan min qawliha wa qala rabbi awzicni an ashkura nicmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala salihan tardahu wa adxilni bi rahmatika. Ci sa yërmaane dugal ma, wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin, wa adxilni bi amali déedéet, wa adxilni bi nasabi déedéet, wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Yudxilu man yashaau fi rahmatihi, yudxilu man yashaau fi rahmatihi. Kon suñu borom lépp mooma, moo tax lépp ci moom lañ koy delloo. Wa ilayhi yurja'u al amru kullu, mbir yëpp ci Yàlla lañ koy delloo, ndax moo ci doon sawul nit ñi asbaab yi. Maa ngi juum, nit ñi asbaab yi rek ci la ñu nekk, waaye kii doxal mbir mi dëgg-dëgg moom la. Walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ila Allahi turja'u al umur. Walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ila Allahi turja'u al umur. Aaya bi nga xam ne moo ci topp nag wax ja daa bëri lool, moo tax foofu la ñuy taxaw insha Allah. Te mbooleem loo xam ne si tudd nañ ko fi mu di la cay njub lépp ci Yàlla la bàyyi ko, la cay njuumte ci ñun la bàyyi ko. Yal na Yàlla bopp dimbaleel boppam, yal na Yàlla jégal suñuy bakkaar, yal na Yàlla saafara ñi nga xam ñoo fi wéradi. Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa sallam taslima.